Jeex na de, li àddina doon xaar dikk na. Kaay bàkku, ku ci ñeme ñëwal nga bàkku. Je défie quiconque, n'importe quelle personne.
Waaw, lii Evenprod Média rek moo leen ko mën a indil. Lu neex tàng jër. Seen émission Kaay Bàkku, ñu seeti mbër, ànd ak moom entraînement, mu wax ñu carrière am ak li ko dugal ci làmb lépp lu mu demee. Ginnaaw bi ñu la nuyoo, siyaar la, di la bégee, di la jox sa wàccuwaay. Général bu Malika, émission bii nga xamante ni Evenprod Média di télé bu mag bi, télé bi nga xam ne mooy jëli ndaanaan yi, xeebul kenn. Barki dem boo njaay lañ jël Yékini, mu wax ñu lépp li ko neex ci làmb ak li ko ci naqari. Tey nag man maa jël sama initiative ne damay seeti sama doom nday, sama xarit général Malika, ñëw fekk ko ci place bi, ñu ànd entraînement, waxtaan, ndax émission bi làmb la, du génn làmb. Kaay Bàkku, général, nga nuyu mbokk yi.
Ah, Alaaji Mbay Dogo, maa ngi lay siyaar, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu waa Malika, Yëmbal, benn baraak, buun Kër Massar, àllu ba ñaax montagne mbëbës, di nuyu waa ñàgg ñàqorob Tiwaawan Pël, Daaru Cubu. Yow soo ma seetsee war na ci làmb, ndax maag yow ca Falaye Balde gu njëkk la woon. Ma doon boy bi ndaw, ñëw seetse la, ñëw ikri Falaye Balde, nga fekk ma fa. May bëree wet, fekk la sa wet gi kenn du ko laal. Su ma ne la cas, nga ne ma alay fii lii fii ba suba doo ma ci daan. Naan ma waaye bis boo demee ba miin li mën ngaa tëj ci làmb. Waaw, kon yow mën nga wax ci man téere. En tout cas tey duñ génn ci làmb, dinañ waxtaan ci làmb, wax ci suma début carrière, wax ci fi ma toll ak ñan laa war a bëreel. Tey seet si nga ko jar a seet si.
Noo gisee émission Kaay Bàkku?
Waaw, Kaay Bàkku dafa neex, ndax xam na ni yow tey bu ñu nee Kaay Bàkku, ànd ak Alaaji Mbay ak Alaaji Mbay li mu def ci bàkk, war a seet si général mi nga xam ne deuxième turam mooy bàkk. Kon tey mbattu ga dañuy delloo ca ndaala rek. Kaay Bàkku mu neex.
Waa Zé, kon rendez-vous ci kanam tuuti. Léegi léegi. Yee, général moo koy def. Waaw, Malika ñoo génnee slogan boobu, général yaa koy def.
Waaw, maa koy def loolu.
Waaw.
Aja dogo, ñu dem.
Aja.
Jeex na de, li àddina doon xaar dikk na. Kaay bàkku, ku ci ñeme ñëwal nga bàkku. Je défie quiconque, n'importe quelle personne.
Xam nga ni làmb tey jii buñ koy wax rek lii a tax, ndax munoo doon mbër te doo nangoo sonn, munoo doon mbër te doo nangoo ñafe. Kon nag ku ñu fekk si ñafekaay bi rek, fekk si nga ñu ci lu ñu miin.
Zé, gars yi ne nañ da nga jóge ci ay combat yu doy waar, ndax ku ci mel ni jam ceeri, gars yi dañ ko fi bàyyi, nga ñëw bëreeg moom combat bu mel noonu, tenir ko ci xeex, bëreeg moom, daan ko ci bëre, jóge fa bëreeg góor a soog, mu nekk jàmbaar, nga bëreeg moom bëre bu rëy boobu nga bëreeg moom, jóge fa ñu ne déeta waaye nga bëreeg ki nga xam ne mooy Alioune Seye.
Waaw.
Mais Zé, lan la gars yi di xaar ci yow?
Waaw, man li gars yi xaar ci man ba léegi moo ma jaaxal, Alaaji Mbay. Nee naa pour man su ma bëree balaa un mois wala 15 jours dinaa bëre waat, mais boobu ba léegi mënagumaa bëre. Loolu Alaaji Mbay moo ma jaaxal, ndax nee naa la buñ naan làmb dafa am lu tax ñu naan làmb. Mbër faw nga am fit, mën a bëre. Lu suñ papa ju baax ja daan wax, soo bëggee bëre te amoo fit, boo yeboo toog. Boo bëggee bëre te amoo doole, bu yeboo toog. Fit bi, bëre bi, doole ji, sañ-sañ bi, ñeme bi, lépp dafa daje ci man.
Waaw.
Looloo ma jaaxal ba léegi li tax bëreegu ma.
Waaw, loolu gars yi ñu ci insisté di ci laaj, di ci wax, c'est parce que da nga bokk ci làmb, nekk ndaanaan boo xamante ne nii kenn du ko naatable. Li nga def ci làmb ci carrière bu gàtt bi ñu ci def, nekk xale bu pare woo na ci ay preuve yu doy waar. Mais tey jii yow, luy dox sa diggante nga fëgg buntu Lac de Guiers mi, fekk mu du këram toj otom?
Nee naa ko tàllal bii ma nekk di Malika, su ma ko tàllalee tout droit damay dem ba Malibu. Te ku ne xam na ne Lac de Guiers Malibu lay entraîné. Waaye bis bu ko Yàlla nattoo ba ma fekk ko Malibu, dinañ bëre ci saayir wala ñu bëre ci baatin wala ñu bëre ci nii wala ñu bëre ci naa. Barki yeneen bi, ndax làmb day bëgg a yàqu. Lac de Guiers daa war a génn ci te leen ma mag ñi ma duma gone yi. Làmb war naa jeex ci loolu. Waaw, te ku ne xam na ne Lac de Guiers fi mu toll nii taxawaay boobu la taxawee. Ñam na ci gone yi tuuti, na bisaat xale yi. Dëgg neexul, voilà. Loolu làmb la.
Parce que ce combat Lac de Guiers, ñi koy wax dafa bari.
Trop.
Lac de Guiers a ngi fi amul combat, Caatu Yoot a ngi fi amul combat. Yow nga wane say preuve, nekk mbër boo xam ne kenn dootu ko naatable. Fi mu ne nag ci actualité. Làmb am ay coow. Ay coow yu bëree bëri.
Yàgg na ci làmb.
Champion mag boobu Yékini Diop, Yaxya Diop.
Dëgg la.
Génn am lu wax ci làmb, gars yi jëlee ko polémique.
Ku ci nekk joxe ci sa version. Ñu doon laaj yow général, tey loolu la moo ci sa xalaat ci wax jooju?
Waaw, li ci suma xalaat rek mooy ñu mënta tàqalikoo, dañuy jàppante. Làmb, ku ne xam na ni destin la, ku nekk ak sa destin. Waaye li gën a bon ci làmb mooy nga béy sawar ci làmb ba làmb jeex, ñu naan lan nga def ci làmb, nga naan non, c'est que c'est-à-dire. Waaye bu ñu nee Yékini, du ma ne monument, du ma ne ancien wala du ma ne roi des arènes, dama naan bibliothèque. Ndax bëri na lu mbër ñi daan def ci làmb, ci Yékini lañ ko daan roy. Kon tey kooku boo xee ci làmb war na, waaye it bu ne tekk ci làmb war na, ndax la mag yëg ba ne tekk moom moo ko xam. Waaye li nit yëg tamit bay wax moom moo ko xam. Du Yékini kese nekk ci làmb, mais xëy na moom daa am lu ko daa defal làmb, aussi tamit am lu ko làmb defal. Moo tax ñenn ñi buñ toogee dégguñu Yékini, xëy na du leen neex. Ñenn ñi bu ñu toogee tamit dégg Yékini, amaana mbégte lay doon ci ñoom. Xëy na benn réeroo la boo xamante ne ñàkk comprendre rek, mais Yékini légende la. Xam nga lu ñu naan légende mooy nga nekk ci benn mbir, béy ci sa waar ba histoire bind ko, mu wóor na ni 50 ans ci kanam wala 40 ans wala 30 ans, bu làmb doxoon tamit yow dañ lay boole ci archive yi. Loolu mooy légende, te légende la. Kon tey képp kuy toog naan noo Yékini dafa war a nii wala dafa war a naa, ku ne xam na ni Yékini sax ba muy làmb dëgg waxam bëriwul. Yékini tam ba muy nekk ci digg làmb dëgg, pour mu ñëw sax làmb ñëw bàkkul la, day am noo def ak moom. Comprendre nga? Mais li am solo mooy ñu mënta ànd, ñu mënta bàyyante, dañuy fexe jàppante. Chroniqueur bi mënta dem sans mbër mi, mbër mi tamit mënta dem sans chroniqueur bi.
Dëgg la.
Kon li am solo mooy Yékini suñu kilifa la, suñu papa la, suñu lépp la. Ñu ngi koy ñaanal jàmm ak ñi nekk ci ginnaaw tamit di wax, ñu rafetal ko rek te xam ni Yékini lam wax xëy na mën nga koo jox raison ci benn côté, ndax ku ne xam na ne Alaaji Mbay wax léegi dafa bëri ci làmb ji. Xam ni tey dogo bu téye micro wax, wax ci actualité làmb, wax fi tolluwaayu làmb, loolu dañ naan war na. Ndax ba Alaaji Mbay di làmb tey dañ naan bu dul woon ak ay maamam, heure bi Alaaji Mbay champion bu mag lay doon ci Pikine. Loolu man maa ko fekkee, ndax maa fekkee bakkan lay laaj. Danga may laaj ma wax. Kon yow boo téye micro war na. Mais tey da ngay gis kenn ku ci nekk da ngay sañ a jël sa téléphone dugg ci plateforme yi wax lu la neex, te kenn sax mënu laa identifier. Léegi nag yow boo dee kilifa te wóor na ni yow yor nga njaboot, mën nga toog génn am noo waxee, ñenn ñi déggul, génn tontu la ci façon boo xam ne du la neex. Bu la wóoree ni nar ngaa dindi loolu, mieux vaut que nga toog téye sa bopp, da koy gën. Mais wax ji bu ko kenn jël moomale kook sa bopp, wax ji dañ koo généraliser. Ku ci gis sa bopp rek, pour man da nga see war a jëlee jàngat.
Dëgg la, mooy li mu wax léegi léegi, kenn mënul dem bàyyi sa morom. Communicateur ak lutteur activité ak lutteur yi nga xam dañoo décroché, kenn mun ci dem bàyyi sa morom. Kon na lépp rafet ndax àdduna amul solo. Mais Zé, Evenprod Média initiative bi da koo jël. Parce que làmb dafa doon loo xamante ni ñi ci feeñul ñoo ëpp ñu feeñ.
Dëgg la.
Yéen tey jii Yàlla suturaal na leen ba ngeen am code de popularité boo xamante ni da ngeen ko jaayante. Gaa, mais bu ànd ak nag ndimbal suñu borom. Parce que am na ñu gën a doy waar ñu ngi ci ginnaaw ñoo xamante ni kenn xamu leen.
Dëgg la.
Ñun nag Evenprod Média ak émission bi nga xam ne mooy Kaay Bàkku, non seulement dañ lay invité sunu télé, mais non seulement dañ lay jox caméraman ànd ak yow. Tar tar ki gin ran ki dal ze raki ta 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 ki ta dan ki ja fax kin ta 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 kin ta tar ki ta kin ran ki dam dan ki ta taxin rakin je ken ken ke ke tàccu leen loolu waay. Général moo yëngal gësam ay waay tat gës gës gën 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 loolu dafa bari. Waaw, mu ngi noonu. Waaw, seen émission Kaay Bàkku.
Waaw.
Du ñu tàyyi ci di seeti suñu mbër yi fi ñu nekk, ki nga xamante ni mooy doog a dugg ci làmb tey, ak ki nga xamante ni moo ci nekkoon démb, ak ki nga xamante ni dafa bëre ba bàyyi. Yéen ñëpp xaar leen ñu, dinañ ànd ak yéen ci place bu leen gën a jege, mbala ñu ànd ak yéen ci diin yu leen gën a jege, mbaa ñu ànd ak yéen ci salle musculation bu leen gën a jege, ngeen tàggat seen yaram. Ndax sport nag dadul pour mbër rek, sport dadul pour footballkat rek, sport dadul ki nga xamante ni nii moo ciy gañe xaalis. Képp kuy dund, sa meilleur médicament mooy ngay jéem a ñaq. Te lii nii sunu métier la, di sunu liggéey, ñu pare pour ubbil ci ñëpp, may leen ci seen sens. Evenprod Média, seen émission Kaay Bàkku. Vraiment man aw ma ci yow sens interdit. Ngay suma frère.
Alaaji Tàggoo da ngay ñëw ñu toog, ndax yow dañoo war a dugg ci biir làmb, te fi mu toll nii dañoo nuyoo kese te duggaguñ ci biir.
ñu yàgg lool. Faa ñu dem toogi.
Nañ toog.
Doyloo.
Dëgg neexul.
Mais lu dafa neex kaay def.
Mon ami.
Waaw, mu ngi noonu.
Dëgg neexul.
Xaar leen léegi léegi ñu toog gën a ubbi wax.
Musuma ko gis nii.
Dëgg la.
Léegi léegi laa ko gis nii, ma ne ko Zé baa ngi nii.
Waaw, bilaay walaay.
Zé. Bu ka sumay.
Sumay kefu.
Yo.
Kati bo.
Dëkk Eumeu Sène laa dëkk.
Ah, ok.
Eumeu Sène ñoom.
Da ngaa niroog Eumeu Sène sax.
Kabrousse.
Kabrousse, waaw.
Fa mu dëkk fa la cosaanu làmb fekk baax.
Dëgg la.
Buñ ne Kabrousse, dañ naan fa la làmb fekk baax, ndax xam lu tax ma koy wax? Gis nga lutte africain yi ngay gis, mooy lutte gréco-romaine, lutte yi ngay gis nii yëpp, boo yi ci ëpp performance Biir Kabrousse lañ dëkk. Am naa ci boy boo xam ne ñooy ànd, muy Eumeu Sène Badiana ak muy Lacrymogène. Uko ba laaw Lacrymogène, yow xam nga ko. Sama raq la, suma xarit la, bu ñëwee fii Dakar ci man lay nekk. Vraiment muy champion. Kon tey kii bu ma tuddalee Kabrousse rek, sama xol day sedd. Di la wax ni làmb moo tax dafa yaatu.
Dafa yaatu.
Imaginel Casamance fa mu nekk, te boo naan Kabrousse mooy frontière u Guinée Bissau ak Sénégal. Xam nga Kabrousse. Kon ñu ngi bëgg ci yow, di kontaan ci yow.
Di kontaan ci yow.
Naan la kii moom Alaaji Mbay mooy
Di la bëggee, di la kontaanee, ngay ku baax. Salaamaaleykum, ça va? Comment vas-tu? Comment tu t'appelles?
Stéphanie, hein.
Stéphanie.
Stéphanie de Monaco, hein.
Stéphanie de Monaco. Mais Stéphanie, comment tu vois le lutte avec frappe sénégalais?
Je ne connais pas très bien la lutte, donc on vient me la faire découvrir, hein.
Ok, c'est notre sport national parce que nous, on est des Sénégalais. C'est nos grand-père et grand-grand-père, il a laissé ici la lutte au Sénégal. C'est notre patrimoine, notre héritage. Je vous remercie.
Ben, merci à vous en tous les cas et je suis contente de vous avoir connu.
Merci beaucoup. Merci beaucoup, Stéphane. Émission Kaay Bakku.
Timide, hein. Kabaiko.
Evenprod Média.
Émission
Kaay Bakku.
Kabako. C'est ça?
Kaay Bakku.
Kaay Baiko.
Kaay Bakku, Evenprod Média. Merci beaucoup, Stéphanie. Waaw, mu ngi noonu. Ñu fekk fee général gën a yaatal suñu waxtaan. C'est le Sénégal qui gagne. Waa aale ngi noonu, mbokkum day bàcc seras lu yàgg dëgg la.
Li àddina doon xaar dikk na. Kaay bàkku, ku ci ñeme ñëwal nga bàkku. Je défie quiconque, n'importe quelle personne.
Parce que man sport kenn mënu ma ci nax. Won ma lu leer naññ, mais lii nag day tax combat yéex de bër, parce que gars yi buñ gisee état bii di gis lii nga njaabu golo, lii nga soo, lii nga soo avant arrière, boole koog daaj wàcc ci suuf, may xool, kenn mënu maa nax. Damaa gis du doy waar. Général, noo gisee làmb tey ak fi làmb jëm pour l'instant?
Waaw, Alaaji Mbay, li ñuy wax rek mooy fi ñu gis làmb day wane ni làmb facteur de développement la. Ndax tey yaa 3 ans ci ginnaaw wala 4 ans, ku xooloon fi làmb tolloon ak fii nii mu toll nii tey, dañuy xam ne làmb tey def na ay jéego yu mag. Ndax boo xoolee opportunité yi mbër yi am, bu njëkk ba demoon na ba benn instant visa commencé jafe mbër yi, waaye dem na ba léegi mbër yi kum ci neex da ngay mën a voyager ci nu mu la neexee. Loolu rek première chose yokkute la. Beneen bi ci des mooy nga gis tey monde entier ni ñuy bàyyi xel làmb. Bu njëkk ba pour nga gis ambassade bu déplacé wu ñëw seet si mbër, c'est tout un problème. Mais nga gis léegi da ngay gis autorité yu mag a mag yi dañuy bàyyi seen lépp di ñëw di seetaan si, di seet si mbër yi, di passé ak ñoom ay entraînement ak ay contact, di suivre seen spectacle. Loolu day wane ni làmb yombul. Aussi làmb yokku na. Aussi tamit ñu gisaat tey làmb am télé bu toll ni Canal, nga xam ne international la, ñëw accompagner làmb ji, monde entier di ko seetaan. Kon loolu yombul. Di la wax ni làmb instant bi ni def na jéego bu mag a mag a mag a mag mag. Alaaji Mbay, na gars yi gën a fonkaat làmb, gën koo téye ak suñuy fukki loxo, te xam ne làmb tey ñun ñii ñoo koy dund, ñooy mbëri de. Mais boo génnee ci diaspora bi ngay xam ni sénégalais yi, yeneen sax, dama naan yeneen pays yi sax ni ñuy bàyyi xel làmb, est-ce que sénégalais yi ñu ngi koy.
Non, c'est vrai, parce que day sport boo xamante ni jéggaane wuñ ko fenn. Maa ngi ko doon waxtaan léegi ak Stéphane tubaab bee toog. Waaw, mu naan ma je suis c'est Stéphane. Ma ne ko c'est Alaaji. Waaw, ndax ñun lii la ñu xam. Ñun lii mooy sunu sport national boo xamante ni jéggaane wuñ ko fenn. Leneen luñ dem uti rek dañoo fàq. Lii ñoo ko moom muy làmb. Moo tax Evenprod Média di ci liggéey liggéey bu am solo, jël émission bi tuddee ko Kaay Bàkku, non seulement pour mbër yi nga xamante ni kenn xamagu leen, non seulement pour ñi ñu xam, ñu may loxo ñi nga xamante ni xamaguñ leen. Mais général, da nga nekk mbër boo xamante ni année balance waru la. Da nga nekk mbër boo xamante ni da nga prouvé, comme li ma la waxoon sànq. Da nga nekk mbër boo xamante ni nii da nga bëri ay combat jànq, ay combat yu méttee métti. Lan nga boo amee looy wax promoteur yi tey, yow yan kàddu nga leen di wax yu jëm ci yow?
Balaa ma leen di wax rek, damay sant Evenprod Média, ndax liñ doon wax sànq day ñëw. Dañ naan ko yokkul rek yaa wàññee, te seen ñëwaay fi mu toll nii def na yokkute bu rëy, ndax su ma lay seetaan ak Père Mbaye Mangone, Père Mbaye Mangone Fall, sama xol day sedd, ndax damay xam ni da ngeen di dugg ci lépp yi làmb, surtout keroog ba ngeen waxee ba tàllal Senghor. Ñuy wax ca Senghor, loolu dafa neex. Comprendre nga? Di wax rek tey fi làmb toll, ñun dañoo bokk ci crème làmb yi. Ndax su ma nee tànk li ma bàkk noonu nga koy gis, ba nga koy bàkk ca Fàllaay, dama doon toog di la seetaan naan lii nan lañ koy demee, gauche wala droite. Dëgg neexul. Tey ñu waxtaan ba entraînement yi tàng, ma may la ko, loolu damaa am fu ma la bëggoon yóbbu. Nga xam ne man lépp yi làmb dafa nekk ci man. Kon tey buñ toogee ba toll fii,
Ngay gis général li muy yëg yaramam di tàng, ndax dañ naan ndaw mu toll ci diggu dooleem, yëg doole, am doole ju wér, kooku bu amul lum def rek xelam mën naa nekk ci lu ne.
Dëgg la.
Te fi ma toll nii, su ma jëlul combat, lan la ma mën a yóbbee?
Dëgg la, dëgg la.
Kon li may wax mooy na ma gaay jox combat, jox samit samay morom combat. Ndax tey fi mu toll nii ñun dañoo war a bëre. Li tax ñu war a bëre mooy tey ñun suñu làmb day neex. Mbaa yëg nga ni Alaaji Mbay, li ma gën a naqari mooy suñ toogaan ba nga may conseil naan ma ay ngir Yàlla général dalal. Général wàññil xeex bi, nga xam man dafa am sañ-sañ bu nekk ci man boo xam ne ba léegi moo ma topp ci làmb. Kon man tey ku ma tëggal làmb, waxuma la sax suñuy supporter, mais amateur dañuy bëgg. Te da ngay xam ni saa boo ñëwee ci stade bi da ngay dund làmb. Ndax
Non, loolu wane nga ko sax, ndax bërki démb combat bi nga jóge, Alioune Seye numéro 2 du caaxaan, daa nekk champion boo xamante ni ñun ñu ko topp mbapat xam nañ ni kooku champion bu mag la. Boo ko jël see mu bëre, bu la jël see bëre. Paco bu doon bëreek yow, ñu naan ko Paco ci mbapat boobu, ñi mu àndal sax dañuy kontaan parce que dañ naan bu jàppee mu jeex. Nga ñëw bëreek moom arène, mu nekk sa mag, nga bëreek moom ci fair play, ñu gis làmb ji li ci jot a jaar, coow yi ci jot a am ak lépp, nga am conscience, nekk un sportif. Parce que làmb damay wax ni ku mu déplace sa mind rek da ngaa fàtte ni sport individuel la. Parce que làmb lu mu metti metti, bu la 100 personnes gungee, benn tey dugg ci géew bi. Combat boobu loolu laa ci jàng ci yow. Nga ànd ci ak Serigne Donte sori naa la. Ànduñu ko entraînement, gisante wuñu. Mais gis xam naa ni mental de fer bi nekk ci yow amul lenn lu la mën a déstabiliser. Waaw, nga gëm ci Yàlla, xam ni man maay dugg ci géew bi, man maa war a bëre, man maa war a daan. Te bi nga demee noonu la ko Yàlla defee. Nga daan koo xamante ni nii daan ko yombul, muy Alioune Seye 2. Kon làmb mooy li ngay wax rek, dañ ko war a gën a defar. Gars yi waruñu toog duñu bëree parce que mooy seen gagne-pain. Looy wax xale yi nga xamante ne nii maanaam bàyyi nañ seen lépp ndax làmb?
Waaw, di leen wax ñu gën a góorgóorlu rek, ndax tey làmb mën na lu ne. Ndax du ma ne sax alal bi mu lay may, ndax tey koo gis muy sonn rek bëgg na jëriñu, mais opportunité yi mu lay may. Man Alaaji Mbay damay jékki-jékki rek toog soxla préfet, su ma ne ko kar danaan ma ee ko kala général. Wala ma léegi-léegi soxla toog am problème soxla commissaire, su ma ne ko kar danaan ma général. Wala ma am problème léegi soxla ay autorités yu mag, su ma leen woowee bu ñu gisee sama téléphone dañ may wuyu. Des fois nga am ay soxla yoo xamante ne da ngay fekk benn cadre wala benn intellectuel bu koy lijjanti ba sonn mu dëgër. Yow mbër mi nga xamante ne da ngay am soxla boobu ñu.
Non, ñoom dañuy bëgg làmb, ñoom dañuy bëgg làmb. Ñoom donte ay nit lañ yoo xam ne Yàlla moo leen defal ndombay tànk, mais dañoo bëgg làmb. Ma ciy profité di ci nuyu ki nga xamante ni mooy sunu procureur di ko siyaar bu baax, mu nekk ci banlieue bi di ci def liggéey bu am solo, di ko baax koo xamante ni nii dafa bëgg sport, bëgg sportif, nekk di lijjanti banlieue bi, di ko teg ci yoon, di xool li nga xamante ni mooy yoon mu koy doxal. Ñu ngi lay jaajëfal, monsieur le procureur, di ko ngay ko baax.
Ñu ngi koy nuyu bu baax, di waxaat ndaw ñi rek ñu gën a fokkaat sport bi, gën a xamaat làmb lim leen mën a may. Ndax dama naan man booy bu nekk ci làmb di ko dundee yëfu banditisme rek, xamoo làmb. Tey yow Alaaji Mbay, fi nga demul ci àdduna bëriwul, te yaakaar naa làmb la ko may. Bu du woon làmb kenn du la xam. Comprendre nga, donte yaa ngi su métier bopp, mais tey pour wax la ni tey ndaw ñi nga xamante ne ñoom ñoo opté ne mbër lañ bëgg a doon, nañ fexe jaar ci yoon bi. Avant tout nañ fonk seen bopp, fonk sport bi, fonk seen i dëkkandoo, fonk seen i am di jàmm, te xam ni ku ko gëm ala kulli alin, quel que soit alpha, li nga ci war a am da nga koy am. Tey jii nii ñun démb doonuñu woon dara, mais tey buñ dugg see ci géej gi dañuy xam ni kee di ñëw général la, te loolu yëpp làmba ñu ko may. Aussi tamit di amaat mbégte tey seet si bi nga ma seet si, ndax tey ba nga ma seet see nii ma toog jàkkaarloog yow, damaa yëg lu bari. Wallahi azim, damaa yëg lu bari. Li tax ma yëg lu bari mooy dama la daan fekk tisbaar wala balaa tàkkusaan, ñu toog buntu kër Fallaye, coow li bëri, jamono jooju kenn koroogu ko. Ama daw jaar na la, nga daw ne ko coppet songu ko. Da ngeen daan bëree ba koñ bi yëpp ay génn. Te doo xool ndax sol nga jeesneer, doo xool ndax sol nga yére bu rafet, doo xool nga tax mën ngaa sax doxi sa soxla ba heure bu la neex ñëw fekk ñu ci salle bi ñuy contact, nga jékki-jékki ñëw taxaw génnee xaalis ne ma diw mënoo maa daan fii ba suba. Te loolu xëy na am na ñoom buñ koy dégg mën nañ jàpp ni damay neexal, te wallaahi azim li may wax dafa am. Comprendre nga? Kon ndaanaan nga. Mais tey ñun buñ génnee ci seen keppaar googu ba tey Yàlla def ñu dara, ma dégg champion d'Afrique, dégg meilleur lutteur, dénk xam nga champion du Sénégal, jël trophée AMPS, dégg lépp luy trophée ci làmb. Ba dama naan tey jii su may daw ci làmb, benn trophée rek ma ci dese, muy roi des arènes. Loolu dama koy sante Yàlla. Aussi tamit di ci nuyu Jules Baldé au passage, ndax même bu dul dara, même bu dee benn joué na ko suñu carrière, tax na ba nit ñi di ragal ay dóoranteeg affaire yooyu, dañ daan tëj ci salle bi, daan ñu dóorante loo ba suñu kanam yi toj. Su ma ñibbee sama kër dañ ma doon wax xanaa da ngeen doon xeex. Ma ne leen entraînement la, ñu ne ma lii du entraînement, kenn mënul gis entraînement bay naaj. Man leen yàllaahil azim entraînement la. Te yooyu su ma koy fàttali, donte da daan metti, damay am mbégte. Tey nga fekk si ma ci tefes bi nga xam ne dañ daan jële Malibu, du ñu entraîné loo ba ñëw ba taxaw fii di seen place bi. Ma ne ko père, Malika ngi nii, bàyyi ma jaar nii, daf ma ciy tegal saaga ne ma tournel, dañuy àndaat esprit groupe ba Pikine ma soog a ñibbi. Kon loolu yombul quoi, fierté la. Tey ñuy toog di waxtaan di fàttali yu mel noonu, di waxaat ni tey fi làmb toll na ci ñëpp dugal seen loxo. Sponsor yaa ngi fi, mais na sponsor yi gën a dugal seen loxo ci làmb, te xam ne làmb tey mën na yóbbu Sénégal fu sore sore sore. Di amaat mbégte tey ànd ak suma international bi Papis. Bientôt day ñëw équipe nationale. Nee naa leen ni équipe bi soxla moom da koy jëli bu sooba Yàlla. Papis borom Kër Massar, Cité Pénitence ak Tëngéej, ndaanaanu footballu kat la. Ànd ak tamit sama xarit bee di Pape Faye, moom it vraiment di ku baax. Ànd ak suma doom day bee tamit Pape Matar Faye. Vraiment ñuy ay nit yu baax, ñii ñoo xamante ne samay genn wàll lañ. Dañoo yëg ni damay ñëw ci géej gi rek, ñu bàyyi lépp luñ jàppoon ñëw accompagner ma, te loolu yombul quoi. Aussi di sant ñëpp, Alaaji Mbay, di sant tamit waa Evenprod Média, vraiment di leen kontaane, naan leen tey ni ngeen ma seeti sama fief, sama base, dama ci am mbégte. Fekk ngeen ma foo xamante ne nee naa leen su ma demul entraînement fii laay serlu see muy see Balla. Vraiment di wax gars yi am na lépp, ku bëgg dallu, ku bëgg récupérer, ku bëgg xam nga ànd ak sa xarit, sentir waxtaan, soxla sa bopp, da ngay ñëw. Te xoolal fee ci kaw fee, bu la bëggee shooting da ngay ñëw ba VIP la, da ngay dugg fële laal sa shooting, commandé lu la neex mu fekk la fa.
Fee dafa mel ni VIP bi la.
Kon pour nga xam ne rek Malika Yëmbal, benn baraak bu Kër Massar, àll ba ñaax, montagne, Mbëbës, yaa tout. Fii am na lépp, Alaaji Mbay. Amaan mbégte sant ñëpp, naan leen kàddu yi bu normalé suñu borom la, bu dëngee rek ñu xam ne jàmbu xeebu bu matadi moo doon wax. Waa dëgg neexul, comprendre nga. Amaan mbégte kontaan ci yéen vraiment, naan leen ca kaw ca kanam ci lu baax.
Ca kanam, waaw, mu ngi noonu. Ah, ñu seet si woon champion Max Général Malika, seen émission Kaay Bàkku, ànd ceeg waa Evenprod gépp. Di ñaanal ñëpp jàmm, di wax Sénégal Yàlla fi jàmm yàgg, di ñaanal kilifa diine yi, di ñaanal ñi nekk ci kaso yi, Yàlla leen Yàlla génnee, ñi feebar Yàlla leen Yàlla wéral. Mu ngi noonu, ñu ànd ak gars yi di leen bëggee yéen ñëpp, ah, di leen ñaanal jàmm, di gërëm équipe Evenprod gépp, di ñaanal Sénégal Yàlla fi jàmm yàgg comme ni ma koy waxee. Di wax waa Naawel seen vaisselle, maa ngi leen di gërëm. Au Kayar ñu ngi leen di ñaanal, di leen bëggee, di leen gërëm, ndax ndox moomu ndox mu sell la, mu normal, mu neex, moo xam ni boo koy naan sa màgg day gaaw, boo koy naan sa récupération day normal. Au Kayar du caaxaan. Naawel seen vaisselle, Abdourahmane ñu ngi lay bëggee di la siyaar. Waaw, Sidi Fall, Sidi bor éleveur, ñu ngi lay bëggee di la siyaar, nit ku baax Sidi Ndiaye, ñu ngi lay bëggee di la siyaar bu baax a baax a baax a baax. Di ñaan Sénégal Yàlla fi jàmm yàgg, di ñaanal sama papa Yàlla Yàlla guddal fanam, di ñaanal sama yaay Yàlla ko Yàlla xaare àjjana, ak képp koo xamante ni ñàkk nga sa waajur, maa ngi lay ñaanal Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana firdawsi. Di wax ni émission bi bàyyiwuñ ci kenn, tëjalun kenn suñuy bunt. Ku ci nekk fi nga nekk ngay mbër di sportif, di mbëru tey wala ngay mbëru démb, dinañ la fekk ba fi nga nekk waxtaan ak yow. Ànd ceeg Evenprod Média, seen émission Kaay Bàkku. Yéen a ngi noonu, ñoo ngi nii, dañuy daje, maa la wax loolu. Te gin rasaxin saxin rasaxin rëm tam rëm tam rëm tam rëm tam ral kii gin ral kii gin matas ral see ral ki gi bi tak tak gin raket gin katam gin tatan gin tamit tam ral kin gin ca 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 kin kin ca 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 kin kin ca ral kin der tatan gin gin ral pim rak der ah wuyaay.
Jeex na de, li àddina doon xaar dikk na. Kaay bàkku, ku ci ñeme ñëwal nga bàkku. Je défie quiconque, n'importe quelle personne.